Ñun bi ñu nekkee xale, ndeysaan, dañu doon faral di way naan Double Less kaboy la, ku mu dóor nga daanu. Waaw, loolu lañ daan café ak mystique yi quoi. Donc vraiment sunu imaginaire, sunu jeunesse ñi juddu entre les années 70, dans les années de 70 à 75, ñooñu Double Less dafa bàyyi lu rëy ci seen imaginaire en termes de guerrier quoi, de jom, de fit, et cetera. Donc yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Allahumma amin, allahumma amin.
Te iir njaboot gi.
Allahumma amin. Doomu Géejawaay gile mu di Mamadou Fofana, ñu ngi la koy jaale yow it en même temps.
Ku xam ku ne xam ne Géejawaay la fekk baax. Bon, gannaaw bu mu jugee Casamance d'ailleurs, am na sax tali boo xam ne wala koñ boo xam ne moom nañ ko tuddee, ndax li nga xam ne def na ko ci làmb. Beneen bi mooy muy représenté lu bëri ci Balla Gaye 2. Mun naa wax ne sax xaj na Sa Thiès bëri woon na lu mu doon nekk ak papaam. Papaam sax moo nekkoon manager am. Balla Gaye après la papa ji nekk manager am. Ci kaw loolu, Balla Gaye heure bu mësaan a bëre day jóge fii këram golf, dem fekk ji papa ji ba Malika buun gi nga xam ne fa la papa ji dëkk, pour takkee fa ngemb pour doog a dem bëre ji. Donc mu nekk loo xam ne loolu mu am lu muy symboliser, am lu muy wane bu baax a baax ci diggante wayjur ak doomam. Donc foog naa ne Balla Gaye moo gën a ñàkk ñëpp, ñu ko koy jaale bu baax a baax, parce que nag am na lu mu doon def ci moom bu waree dem bëre ji ak bu ko fekkee ci biir géew bi. Loolu yëpp papa ji doon ko symboliser. Donc ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax, di jaale waa Géejawaay yëpp, di jaale waa Casamance, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Allahumma amin. Birahim Diadji Touré.
Waaw, di ko jaale ni toftal sama kàddu ci ñi fi jógee, ñi ci wax plutôt, di Mamadou Fofana ak Siré Sy, ndax Double Less wax nañu ko, champion la. Xam nga ban image lay gën a retenir ci moom Mamadou Sakho? Mooy chaque fois Balla Gaye bu daan bëree, liñ naan ci cumikaayam, dernier geste bi mu ko doon defal sex benn gàllaaj lay doon, mais jox ko de bouche à bouche, diggante baay ak doom. Di ma ci xool sax sa doom nekk xale, yenn saay nga foon ko ci gémmiñ, ni ñu koy waxee, par affection lay doon. Mais mu doon loo xamee ni image la bu may marqué ci chaque fois. Dama doon xaar image boobu ci bu Balla Gaye di bëre. Donc tey dina doon loo xamee ni dina ko manqué, parce que en plus de nekk papam, mais dafa nekkoon tamit ci wàllu ko cumikaay, ni ñu koy waxee sur le plan mystique, mooy dernier rempart am. Te loolu ku ko am tamit ci sa waajur, boo ko ñàkkee di nga ko sant. Ñu leen koy jaale moom Balla Gaye ak Sa Thiès ak seen njaboot yëpp daal.
Sa Thiès jege woon loolu nag papam. Bërki démb rek ñu ngi toog di reerandoo, muy wax ndeysaan naan sama pap mi ngi tane, affaire yooyu di ko tooñ. Mu nekk nag ndeysaan moom mooy nga xamante ni c'est assez émouvant. Ñu toog si 2 fan rek ñu daal di lay tàgg sa pap, mu metti lool.
Lu metti, mais Birahim wax na ko. Et puis ku muy gën a manqué moo di doomam yi, Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Ndax nag bu fekkoon ñoom seen i liñ doon def seen waajur, moom ñëpp xam nañ ne bu mu si tolloo si digg ndëndëm dëgg wane na boppam. Donc doomam yi ñoom it ñëw suivre si pas yooyu. Donc ñoom buñ tolloo fi ñu toll nii, yaakaar naa ne seen baay am na rôle bu mag bu mu ci joué, ndax moo nekkoon seen royuwaay. Donc tey jii bu demee ba laaxu, yaakaar naa dina feeñ si ñoom.
Wallaahi wallaahi.
Espérons que ñu am feneen fu nga xam ne peut-être nañ fa mën a wéeru ngir mën a continuer fii ñu nekk nii ci làmb ji.
Mi ngi noonu, nakar nag ak tiis boo xamante ni bokk nañ kooku El Hadji Ahmed Aïdara, moom it mu di doomu Géejawaay. Ñu ngi lay jaale suñu papa Double Less mi nga xamante ni moo génn àdduna démb.
Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana rek. Maa ngi fi Siré, maa ngi siyaar.
Oui, dolli ziar Ahmed.
Yaas Ak le grand maire Mambay.
Ça va bien.
L'éminent journaliste Birahim. Birahim, sa stylo bi dafa nuroo sax ak stylo yi gars yi joxoon kii waaye Yewwi Askan Wi yu mel nii lañ doon signé foofu, ça va.
Oui, sama
Mais gis nga Yaas.
Naam.
Gis nga nit. Siré.
Waaw.
Nit da ngay am kilifa. Nit da ngay am kilifa. Léeg-léeg nga respecté say waajur ba gars yi ne ak ka ñoo ragal seen baay. Ñoom Balla Gaye ak Sa Thiès, seen baay dund na ba ni mu fi jóge, ay rumeur rek ñooy jug nii di dem ci kaw de. Mais xoolal, mosuñu ko ñeme.
Ndeysaan.
Bu Double Less mësul nekk koo xamante ni nii. Mu laajal ñi doon manager Balla Gaye, xam nga moo mujj nekk manager am. Laajal ñi doon manager bañ demee ba xam ne intérêt léegi lii ñii dañuy use booy, dafa xëy dem wuti licence nekk manager u gaynde gi. Reliquat bu desee ñu naan non, nañ ko jëli léegi lii, Balla danaan wuy ma garaawul, bàyyi leen mu sedd. Musuñu ko dépassé. Respect 100% moom mooy daw ci kër ga. Yarinu gaynde la leen yar. Te loolu gis nga xale bu demee ba tollu foofu rek, bu yeboo nga ñee ko. Xam nga lu bon nga am kilifa ba pare di defanteeg moom sa papa wala ngay jéem a jaay la star.
Erreur la.
Ñoom Balla Gaye musuñoo wone ab star ci kanamu Lees. Bu dee star, Lees a leen njëkk a doon star.
Wallaay wallaay.
Bu dee champion, moo leen ko njëkk a nekk.
Wallaay.
Nekk.
Bu dee laal xaalis, moom moo leen ko njëkk a laal. Moo tax xoolal, tëdd rek lañ mës a def. Xale yëpp nag noonu lañ war a def seeni kanam waajur. Parce que waajur nag, ah yaas. Yóbbu leen Màkka, fayu leen.
Ak a leer.
Déggoo ma de. Bu ko defee nag, loolu moom témoignage la boo xam ne il fallait ñu témoigner ko Lees. Ku amoon fulla ak fayda la, yar tamit ay doomam ba gaa yi ñemewuñ ko. Te loolu nag moo xaw a jafe ci guddi ñu toll nii. Xam nga rek.
Ba pare Lees boo ko xoolee da ngay sentir ay caractéristiques waa Casamance.
daa ma gën a xam.
C'est-à-dire que da ngay sentir ci jëmmam moom yërmande, fulla, fayda, benn humanisme ba même benn genre nonchalance quoi. C'est-à-dire que très caractéristique waa Casamance yi.
Ndeysaan.
Bu surtout photo bi mu nekkee mbër. Soo ko xoolee rek.
Ko yàlla
Waaw, kanam gi da lay jox les valeurs cardinales d'un Casamançais
tey nag tey lañ ko def, yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydou sallallahu alayhi wasallam.
Alaaji, allahumma amiin.
Waaw, te nag lu metti dal na leen. Kaay sa baay dee na.
Wallaahi.
Kaay sa baay dee na, góor guñ ko wax waajalal sa bopp. Gis nga sa baay tant que mi ngi dund siré ak loo doon milliardaire, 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 sam kilifteef day des ba tey. Parce que léeg-léeg mu fattal la yenn tur yi, léeg-léeg mu taxawu la, du gis mukk ne màkk nga war a yor nga alal. Waaye bu ne ñuul mee jóge fi fa ngaa yëpp yaa ko war a fat. La ca gën a doy waar nag, kaay nag dugg ci biir pax mi, jiital sa tànk ndeyjoor, ñu yor la sa baay.
Tey.
Li ma lay wax nii, boo ko dundulee walaay doo xam li ma la wax. Moo tax yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe.
Amiin, amiin.
Njabootam gi yàlla na ci yàlla teg loxo.
Amiin.
Mu champion, yàlla na leen yàlla dénk xolub muñ. Bi jaay seydi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi yaas moom fu mu nekkoon? Ah non, tawatul.
Nee na jox ko ci pom yi.
Yaas day taafantaloo tawat.
Baadu.
Tawatul, déglu ma expliqué la. Man ay information laa yor.
Kon Yacine.
Yaas bu namee daw 3 jours.
Nëbb na ma boppam.
La certificat médical feebarul.
Baadu.
Xam naa lépp nu mu demee. Yaas day jékki-jékki rek, xoolal, week-end prolongé, jeudi rek mu tëdd, vendredi, samedi, dimanche, lundi mu ñëwaat. Birahim, bàyyi leen xale bi ngeen di suturaal.
Alaaji. Alaaji, bul wax loolu.
Non, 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 si, si, si.
Bul wax loolu parce que dañ lay gëm.
Yow tu mérites une enquête.
Wuy ma.
Wuy ma. Et rigoureuse.
Xam nga boo waxee Xam nga boo waxee loolu, dañ lay gëm.
Naa ma
Luñ la lan la?
Xam nga boo waxee loolu, ñoom yaay tuuti yi ak patron wu yaay tuuti Dañ lay gëm.
Les CNG.
Ah, yaay tuuti de mooy doomu mooy doomu Alioune Sarr.
Fekk na Waaw, fekk na man Yàlla xam na ni su ma ñëwulee fii rek, c'est parce que véritablement wéruma.
Président CNG ak a mën a dagge.
Jago.
Wéro nii ngay feebaree yow. Waaye yaas may feebar, yàlla naay feebar ni yow. Wala yow sa lal yi ngay tëdd bokkul ak ñun suñu lal yi. Ñun de bu ñu feebaree ba jóg kenn duñu xàmmee. Bisimilah. Termine yéene kaay ñëwal ñun ci gis nga côté troisième mandat ko yóbbu. Te pourtant dane woon du ma soppi constitution bi ba nit ñi am yaakaar.
Fàtte xaju fi.
Mu dem ba ca biir bulumi daal di koy def, mooy foqale wu nguur, daal di koy def, mu indi ci coppite laal troisième mandat.